Ñoo ngi nuyu sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci Istanbul gépp, di leen wax ne bis bi ñu doon xaar ñëw na nag, bette na lool nag, waaye nag lu mënta ñàkk day am. Ñun ñëpp ñoo xam ne ñoo bokk nekk ci dëkk bi di waa Benno Bokk Yaakaar, militant ak militantes, képp ku ne ci dëkk bi rek ñoo ngi lay woo ci ndaje mi nga xam ne incha Allah dimanche lay am à partir de midi ba 18 heures. Ñoo ngi ñaan ñëpp ñu ñëw teewee ko nag, temps amut te xam naa bett nañu trop. Ñu bëgg nag fu nit ne ci dëkk bi rek ñëw jàpp ci liggéey bi, te xamante ne jafe-jafe yi bari na fi. Lépp loo xamante ni am na ko fi jafe-jafe, bëgg nañ koo tënkaale jox ko ci autorités yi fii ñëw, wax leen ko ñu teg ci loxo président, dolli ci li mu defaloon Sénégalais yi. Sëñ Basiru, lépp loo xam ci loolu ñu jàlle sa kàddu pour xool noo gisee programme bi war a ñëw daal.
Waa sëñ Cheikh, ñi ngi lay ziar, di ziar Serigne Mbaye, sëñ Ousmane ak sëñ Bada, ñoom ñi nga xamante ne si ñoom lañ bokkal liggéey bi. Di wax ni ñëw gi nga xamante ne si moom la délégation bi fi Macky Sall yabal, ñëw gi ñu fi ñëw dafa am solo ci Sénégalais yi, surtout ci moment bii ñu toll nii, parce que moment bii ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, dafa am ay pur jafe-jafe yoo nga xamante ne si moom la ñuy dund. Ku ne xam ne fan yi njàppe mi metti na, ku ne xam ne renouvellement yi ñun ñëpp gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ne si moo ci am. Ba ci suñu carte séjour yi nga xamante ne si moom la ñu yor. Ku ne xam ne statut bi mu nekk, barki démb rek maa ngi def benn vidéo, sëñ Bassirou mi xam na li may wax, di ko partager pour que loolu yëpp ñu mën cee veillé wu. Donc nag comme dañoo toll ci moment boo nga xamante ne si moment jafe-jafe la, dañuy woo Sénégal yëpp ñu ñëw, parce que ñii ñëw dinañ indaale seen feuille blanche boo nga xamante ne si lépp luy jafe-jafe ci dëkk bi dañ leen ko wax, ñu noté ko, bu ñu demee teg ko ci loxo président ba ci liggéey bi nga xamante ne si moom la ñuy liggéey. Kon dañ ciy woo Sénégalais yi, di ci woo Sénégalaises yëpp pour ñu ñëw jour boobu noonu remplir salle bi. Salle bi nag ñu ngi koy defee fii ci salle bi nga xamante ne si mooy saalu diine ak jamono. Képp kuy sénégalais ci dëkk bi, le jour si na nga ñëw, suñuy jafe-jafe ñu réclamer ko. Bu ko defee ñooñu ñu bind ko ci seen feuille blanche, dem teg ko ci loxo président. Bu ko defee liggéey boobu ñu xool nan la ñu ci président di jàppale pour que sénégalais yi nga xamante ne si dañoo nekk ci dëkk bi mën a nekk en l'aise. Bisimilah sëñ Mbaye, kon xam naa ñu ngi lay jébal kàddu gi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Istanbul yëpp, di leen siyaar bu baax a baax, di leen wax ni comme suñu bés bi, comme ni ko Bassirou waxee ak ni ko Baye Cheikh Mbacke waxee, ñu ngi ci woo sénégalais yëpp rek pour ñu ñëw jàppale ñu ci bés bi, parce que ñun bis boobu la ñu am pour mën a exprimer wu li nga xam ne moom moo nekk si ñun. Ñu ngi ci woo sénégalais yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ñëw jàppale ñu ci bés bi, xam ne ay gan la ñu am, te gan ñooñu ñu am dañu ne war a mën a tawat suñuy jafe-jafe, suñu jafe-jafe yooyu ñu leen di tawat, ñoo ñu mën koo tawat le président de la république. Am nañu yaakaar ci ñoom, am nañu yaakaar ci yéen ñi nga xam ne aussi yéen a war a ñëw. Ñu ngi woo waa Istanbul yëpp, bàyyiwuñu kenn, fii ba Ankara, fii ba Yelli Busna, fii ba
Sénéfleur
fii ba Sénéfleur, fii ba fépp fu Sénégal nekk daal ñu ngi lay woo. Loolu daal la am lu ma ci wax comme kàddu, di jox sama waa ji mu sànni.
Maaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu sëñ Bada, di nuyu Bassirou Bey ak Cheikh Mbacke Sène ak sëñ Mbaye Turki. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Comme ni ngeen ko waxee rek, di ci woo waa Istanbul yëpp, fépp fu waay mën a nekk rek ñëwal, maanaam ñu daje fii ci salle bi nekk diine ak jamono. Waaw, ñi délégation bi war a ñëw jógee ko Sénégal nekk ci APR, ñu taseeg ñoom fii wax leen suñuy jafe-jafe, parce que jafe-jafe yi bëri nañ comme niñ ko waxee, te ñoom lañ ko mën a wax, ñu jàlle leen ñu ko, Yàlla def ci saafara. Ñu ngi woo ñëpp daal, gox goxaat yeeg yëpp. Wasalaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di ziare, di ziare sëñ Bass, Cheikh Mbacke, sëñ Mbaye, Ousmane, maa ngi lay ziare bu wér, di ziare waa Istanbul gépp nag, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di leen wax nag ne leen dañoo am bis boo xam ne waa organisation fii ci Istanbul diine ak jamono. Damaa bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen nekk Istanbul gépp ñu ñëw ci diine ak jamono, teeru suñuy gan yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla suñu problème, suñu jafe-jafe ñoo nu ko mën a yóbbul ca président Macky Sall. Li ngeen bëgg lépp bu ngeen ñëwee fii jàmbat ko, ñi ngi ak seen feuille blanc ñu wax leen ko, bu ñu demee ba ca Macky Sall jàmbatal nu ko. Loolu daal lañ bëgg. Dimanche la nag, 1 heure ba 6 heures. Damaa bëgg jigéen ñeeg góor ñeeg ndaw ak mag ak ndaw ak ñëpp daal soxla nañ leen fii, ngeen jàpp ci, parce que wax dëgg Yàlla dëkk bi metti na te demeenu suñu intérêt personnel, intérêt waa dëkk bépp la ñuy demee. Danoo bëgg nag ñëpp ñëw, kenn ku nekk nga jàpp ne bis bi sa bis la. Njàmbat bi ni njàmbat lii tamit seen njàmbat la. Bu fekkee ne suñu njàmbat la rek mën noo toog, mais du ñun kese. Danoo bëgg ngeen dikk jàpp ci liggéey bi, ñu jàppale Macky Sall, dégg nga, parce que defal nañ loo xam ne nii tamit kenn defaluñu ko. Waaw, wasalaam, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp nag, di jégalu nag ci kàddu yi.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, di ci woo sénégalais, sénégalaises ñëpp daal, Bursa, Ankara, Sénéfleur ba ak ba jibi si ñëpp ñu ngi leen di woo incha Allah. Xam naa di gën a yaatal woote bi sax na, mais lii annonce bi la rek. Di woo ñëpp, xam ne jafe-jafe bu nit am ci dëkk bi rek na xam ne den ko bokk ak moom, partagé ko ak autorités yi ñëw pour président de la République gën a jàppale nam la doon jàppalee Faj soxla yi te wax dëgg Yàlla bu ngeen ñëwee jàpp ci ñu continuer campagne, jàppale ko mu gagné Istanbul comme li muy yaakaar ci ñun it, may ko majorité écrasante boo xamante ne mi ngi koy xaar ci ñun. Te incha Allah rek am nañ ko yaakaar ci yéen, te jàpp naa Yàlla na Yàlla bu yaakaar yàq ko. Merci beaucoup. Fu Sénégal rek ñu ngi koy woo. Merci.
Jërëjëf.